Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Yaa mulhiman.
Aïda Diallo, sëñ Maniru Fall moom nag ajuma bi passé yónnee woon na soxna Aïda teranga, ndax nag musul gis soxna Aïda, soxna Aïda musu ko gis, waaye ay bernde yu yegg foofu moo tax mu def teranga bi. Kon sëñ Maniru Fall, soxna Aïda nee na mu ngi lay gërëm di la sant, kontaan na trop. Comme que man maay journaliste, géwélu journaliste yi, journaliste yu jigéen yi, maay seen géwél. Donc soxna Aïda yónni ma rek ma yeggali sëñ Maniru Fall, Fall Ndiaga Yaram. Soxna Aïda nee na kontaan na ci yow, jërëjëf fële ca Tiwaawan, jërëjëf sëñ Maniru moo yónnee bernde yi. Sëñ bi, loo wax ci bernde yi sëñ Maniru Fall yónnee depuis Tiwaawan?
Di ko sant rek moom, ni ko soxna si tedd si waxee, nee na mu ngi koy sant, mu ngi ciy gërëm. Waaw, ku fonk kóllëre la, ndax ku mës a gis la, waaye saa su xewlee mu def ay teraangam yónnee ko ko. Waaw, lii nag mooy diine, lii mooy lislaam, lislaam lépp teraanga la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu gën koo mën te yàgg, wóllëre gi yàgg te sunu borom dëgëral ko. Jërëjëfati sëñ Béthio.
Jërëjëf Cheikh Béthio Thioune, ñu ne jërëjëf, jërëjëf.
Ayca, jërëjëf ki nga xam ne sama mag, sama xarit Ndeye Gueye. Waaw, mu mel ni nag murit bu nekk rek bu déggee bernde bi day daal di ñëw indi li nga xam ne moom moo di berndeem, ndax nag bu fay gi dee ñëw nag ñëpp la ñuy boole daal di leen di fay, macha Allah. Waaw, ba tax na rek dañuy daal di continuer di wéyal liggéey bi. Waaw, fa seenee jàkkaarloo waat ak ñenn ci ñi nga xamante ne nii rek kenn lañ ci soxna Aïda Diallo, waaw.
Waaw, kii nag doomu Cheikh Béthio Thioune la. Kenn du ne Mané, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Soxna Mané. Ñëwoon nañ fi saa su ne bu ñuy nemmeeku, bu ñu ñëw soxna Aïda, dañ lay fekk nga nekk ci ginnaawam. Sa dig ngay doomu Cheikh Béthio Thioune. Sa waajur wa, yal na Yàlla yokk leeram. Ñu lay laaj sa diggante ak soxna Aïda.
Waaw, sama diggante ak soxna Aïda day lu yàgg loo xam ni tey boolewuñu. Sama waajur moo ma booleeg woon ak moom depuis 2003. 2003 ak nëgë ni nag defe naa ay fan la. Sama kóllëre ak moom yàgg na, yàgg na lool. Muy sama ndey, sama waajur la. Wax dëgg Yàlla, mu baax lool. Mbaaxam moom jéggi na dayoo. Waaw, sama digganteeg moom, sama waajur boole woon ma ak moom, ba may booleeg moom yàgg na. Te wax dëgg Yàlla, awma dara lu ma ci regretté. Sama ànd ak moom tey jii la gën a ratax, te tey it la gën a dëgër.
Yow yaay taawu Cheikh Béthio?
Déedéet, du ma taawam nag. Déedéet, du ma taawam, am naa ay mag. Waaw.
Ki fi nekk xalifa Cheikh Béthio.
Ah.
Rakk nga ci ki fi nekk xalifa Cheikh.
Waaw, rakk laa ci moom, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, waaye nag man sëñ bi moo ma booleeg soxna Aïda. Sama kóllëre rek moom laa topp. Sama kóllëre rek moom yàgg na, waxoon naa leen ko, neewoon naa leen depuis 2003 maa ngi ànd ak moom, te ci ay rajo laay wax, te àddina ñu ngi may dégg, te àddina yàgg nan maa gis ma ànd ak moom. Sama ànd ak moom du tey, lii indiwu ko. Sama ànd ak moom dafa yàgg, te bu soobee Serigne Béthio tey lay gën a dëgër, tey lay gën a dëgër bu soobee sëñ Béthio.
Jërëjëf.
Alors bernde yi tey noo ko gisee àjjuma?
Waaw, bernde yi nga xam ne àjjuma mi ngi koy def moom, ndeysaan, dafa yàgg a nekk, dafa yàgg a liggéeyal Serigne Touba. Xéewal yi nga xam ni moom la ñu tudde ay bernde, mu di ko joxe, dafa yàgg ci moom. Moom togg di joxe daf ko yàgg a bëgg. Du tey la ko commencé, yàgge na ko. Boo leen dee seet vidéo yi, yàgg ngeen a taxaw cheikh bi di wax ci moom ci ay bernde. Moom tant que toggul joxe du am jàmm. Soxna si, lii mooy jikkoom. Waaw, dama koy ñaanal nag mu sax, ndax lii muy def dafa rafet, di jox ñoo xamante nii, di leen toggal ñoo xam ni chaque vendredi, te xamoo leen, xamoo fu nu dëkk, xamoo fu nu juddoo, nga bëgg di leen bernde chaque vendredi. Loolu ndimbalul sunu boroom ngay am pour mën ko. Man ngaa yor ay milliards yi milliards yi milliards, te lii Sab xol du ko mën. Waaw, kon man dama koy ñaanal mu yàgg koo jëf. Waaw, yàlla na ko yàgg jëf.
Xam nga lan laa bëgg a dégg?
Aha.
Jërëjëf Cheikh Béthio dina jolli bu baax.
Waaw, jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio Thioune.
Dolli.
Jaamu Serigne Saliou.
Dolli ma.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio.
Dolli ma.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio.
Dolli ma.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio.
Une dernière fois, dolli.
Jërëjëfati Serigne Cheikh Béthio.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu. Mu mel ni nag ki doon wax sànq doom la ci Cheikh Béthio Thioune mu Serigne Saliou mu baax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.